Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askan wi ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànda si ak Seydou Camara. Laata ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy seeti xibaar yi gën a fees. Imam Babali jéggalu na ci jullit yi nekkee ci biir réew mi, waaye tamit di daaxalu tuuma bi ñu yëkkati lal ko ci ab ndoddam. Gambie nag jaarale ko ci buntu bu yoralu aju ci wàllu paj meeg wér gu yaram gi, dëggal nañ ne niki démb am na ñeenti cases yu bees ci jàngoro coronavirus bi. PPP party bi nag nee nañ pare nañ pour dem ci coalition ab bépp political party bi nga xamante rek seeni gis-gis yi daal nekk nañ benn, maanaam utewuñ ci biir réew mi ci presidential election si nga xamante ne ñu ngi koy waajal. OIC Gambia Road Committee bi nag mooy ñu yore lu aju ci wàllu yoon yi ñu war a defar pour waajal OIC bi. Am na nemmeeku yi nga xamante rek jot nañ koy def ci yenn béréb yu nekk foofu la ca diwaanu West Coast Region. Xibaar yi bitim réew yi, foofu ca réewu Nigeria, lu toll ci 30,000 doomu aadama ñoo daw dem làq foofu la ca réewu Niger. Li ko waral mooy fitna bi nga xamante ne moom lañ leen di fitnal te mu bàyyeekoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddu seeni ngànnaay di xeex nguuru Nigeria bi. Foofa ca Algérie nag, driver yi gën nañ ci mbedd yi def seen doxam ñaxtu di wane ne kontaanuñ benn yoon ci anam yi nga xamante ne moom lañ nekk di liggéey, te loolu nag nguuru Algérie bi lañ koy sëf. Foofa ca réewu Mali, mu am cong yi nga xamante ne songu nañ ko ñenn ci seeni soldaar yi ba mu am ñu bari ñu si ñàkk seeni bakkan. Mbokk yi, xibaar yeeg yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mbokk yi, mu ngoog, su ko defee ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Imam Babali mu di imam bu ñu ràññee ci biir réew mi, waaye tamit di liggéey ci kuréel wi le mu di National Human Rights Commission bi, moo yëkkati ay kàddam nag di jéggalu ci jullit yu nekkee fii ci biir réewu Gambia ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko, di wane nag arxuraan bi ci boppam moom moo ko wax, aaya boobu mu waxoon te ñu jàppale nag nekkut ci arxuraan bi ne dafa dooleel góor jigéen yi. Loolu nag Babali mu ne mu ngi see jéggalu bu baax a baax, njuumte la. Waaye Babali tamit mu ngee dàqalu tuuba yi nga xamante ne ñu ngi ko koy tuumal, di wane ne moom moo dem ba ci président Adama Barrow mu ñaan ko pour mu daal di dooleel góor jigéen yi ak jigéen yi dee faral di tëdd jigéen ci biir réew mi. Xibaar boobu dañ say teewlu Amar Tunkara.
Moom Imam Babali daal di woon neen ekkiti ab tuuma teg ko ci ndoddam na dafa demoon foofa ca président bi waxtaan ak moom, su ko defee mu daal di nangu loi boo xam ne dina daal di aar gay ak lesbienne fii ci biir réew mi, maanaam mu doon ñoo xam ne dinañ war a mun a seq dara te itamit nag jigéen ak jigéen wala góor ak góor di def li mel fii ci biir réew mi. Moom nag dàqalu na tuuma bu baax, waaye itamit nag daal dina jéggalu ci li nga xamante nag mooy kàddu yum jotoon a gaaral ci li mel. Waaye tamit nag demoon na sax ba daal di jëlee ay kàddu ci Quran bi ne li nga xamante nag mooy mbir mooma daal dina méngoog aaya booba, te itamit nag lii la ci Yàlla wax. Moom nag dem na ba toog mu ne waxtaan ak xelam ba xam ne daal li nga xamante nag mooy mbir mi njuumte la, te itamit nag mu ngi jéggalu ci képp koo xam ne rek tooñ na la ci mbir mi, wala itamit nag ekkati na kàddu sànni ko ci yow ci li nga xamante nag mooy ci li mel. Mu ne Yàlla sax dem na ba wax ne li nga xamante nag mooy njuumte, boo demee ba def ko war ngay war mun a jéggalu, su ko defee képp koo xam ne tooñ nga ko ci lu mel noonu rek dina la daal di war a mun a jéggal. Moom nag konti na ne ay kàddoom di wax ne daal mbir mi nga xamante nag la dee def foofu wala itam liggéey bi nga xamante nag la dee def ci Human Rights Commission bi ci boppam, mu doon ñi nga xamante nag ñi ngi yëngatu ci wàllum xeexum àq ak yelleefu doomu aadama fii ci biir réew mi. Mu ne moom liggéeyam mooy pour mu jubale nit ñi ak itamit say naka la muy def pour tëddi ni lii di commission boobu mu daal di dem ci kanam. Waaye tamit nag bokk na ci ñi nga xamante nag ñoo dee dem ci lii di kaso yi, su ko defee ñi daal di xool seen toogin foofa, xam ndax méngoog nag àq ak yelleefu doomu aadamaam déet. Waaye nag mu ne mu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nga xamante nag ekkiti na ko jëmale ko ci wàllum góor ak góor di seq dara fii ci biir réew mi, wala sax jigéen ak jigéen di daal di seq dara fii ci biir réew mi, ndaxte nag li nga xamante nag mooy mbir mi moom munu ci dara, ndaxte lii nga xamante nag mooy luwaa muy aada ak cosaan ak lépp loo xam ne rek méngoog nag lii di diine gi fii ci biir réew mi bañ na li mel. Kon nag moom amul sax li nga xamante nag mooy doole bi pour ko dëgëral ko fii ci biir réew mi. Kon nag mu ngi jéggalu. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, buntu bu yore lu aju ci wàllu paj meeg wér gu yaram gi mu di Ministry of Health, niki démb nag déggal nañ ne am na ñeenti cases yu bees yi ñu am ci jàngoro coronavirus bi. Léegi nag Gambia am nañ lu toll ci 34 cases yi nga xamante ne gis nañ ko ci réew mi depuis bu jàngoro bi duggee fii ci biir réew mi benn tey. Léegi nag juróom-ñeenti cases nag ñoom ñoo nekk ci lopitaan bi te ñu leen di faj foofu. Lu toll ci 20 cases ak ñeneen nag faj nañ leen ba ñu wér. Xibaar boobu Daado Caam lañ say teewlu.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum paj mi ak wér-gu-yaram bi ci weeru Gambia, ñoom déggal nañ ne lu toll si ñeenti nit amaat nañ jàngoro corona bi nag ci réew mi.
Ci dialogue bi nga xam ne bor bu set ñu ngi koy def ak taskati xibaar yi, rawatina ni ki démb, nguuru Gambia bi nag wane na ne léegi daal si xayma lim bi toll na si 34 nit ñoo xam ne jot nañoo am jàngoro corona bi ci réew Gambie. Ci loolu nag juróom-ñeenti nit ñoom ñoo daal di tëddee ak jàngoro bi ci lopitaan yi fu mu toll nii, am 24 nit ñoo xam ne faju nañ ba génn ci lopitaan yi. Ci bataaxal boobu nga xam ne nag ñu ngi ko génnee, ministre bi tamit wane na ne ñeenti nit ñi nga xam ne nag am nañ jàngoro ji yëpp dañ leen fattoon ci réew mi, maanaam daal ñu ngi woon quarantine, te ñoom yëpp tamit dañoo tukki woon dem bitim réew, bañ delsee nag si lañ leen jàpp nag tëj leen, bañ leen fattoo nag wane ne ñu def ay gëstu ci ñoom nag si lañ gis ne am nañ jàngoro ji. Docteur Moustapha Biteye mi nga xam ne nag dialogue nag taskati xibaar yi wane na ne nag ñoom ñi di jëwriñ bi nag ñu ngi si takk seen digg ba nga gis ne ñu ngi xeex pour génnee fi jàngoro corona bi nag ci réew Gambia. Ci 33 si test yi nga xam ne nag ñoom def nañ ko, mooy nag si ay seet yi nga xam ne def nañ ko, gis nañ ne am na 32 ñi nga xam ne nag ñoom yu bees leen, am benn boo xam ne dañ koo seet seetaat ko. Ci yooyu nag 28 si nit ñi nag ñoom wane ne gannaaw bi ñu leen seetee gis nañ ne ñoom nag amuñ jàngoro ji. Ñeent ñoom ñooy ñi nga xam test nañ leen te ñu daal di positif ci wàllu jàngoro corona bi. Ministre bi namit ci loolu ñu ngi wax ne daal ñu ngi sàkku ndimbal ñëpp nag pour ñu mën a xeex jàngoro bi génne ko ci réew mi. Ci loolu nag Sénégalais ministre bi mooy ñi féete wàllum paj mi foofu la sa réew Sénégal, tey ji nag lu toll si 29 si nit nag ñoom ñoo daal di am li nga xam ne nag moom mooy jàngoro corona bi. Léegi daal si xayma foofu la sa Sénégal lim bi toll na si 5247 ci ay nit ñi am jàngoro ji, 70 nit ñoom ñoo ci daal di faatu, 3525 si ay nit ñoom ñoo daal di faju, lu toll si 1651 si nit ñoom ñoo tëddee jàngoro ji nag ci lopitaan yi te ñu nekk di faju. Omar Tunkara, Star TV News.
Papa Njie mi nga xamante ne moom moo jiite parti bi la di PPP, muy People's Progressive Party bi, daal dina gaarale ay kàddoom bi moo waxtaan ak Star TV, xamal leen ne nag depuis bu mu jëlee léegi jiite parti bi nag mu ngi jëf kéemtalaay kàttanam pour rek gis ne dina indi yokkute ci parti bi la di PPP, boole ndaw yi ci luy jëmale parti bi ci kanam. Waaye tamit Papa Njie mu ngi xam ne PPP dinañ pare pour dem ci coalition ci bépp political party bi nga xamante ne ni gis-gisu PPP la am fii ci biir réew mi ci presidential election yi. Xibaar boobu Dado Cham lañ cey àndal.
Moom Papa Njie doon ki nga xamante nag jiite na parti PPP fii ci biir réew mi, doon ab parti bi nga xamante nag ñoo njëkk a jiite fii ci biir réew mi. Moom nag ci ay kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko ci waxtaan bi, wax na ne daal ci jamono jun toll nii nit ñi dañ war a bàyyi sañu xel bu baax ci wàllum politique, te itamit xam ne ñoom PPP dem neen ba def ab gestu yi nga xamante nag def neen ko, te itamit nag xam neen ne pare neen sax pour def ab coalition ak parti fii ci biir réew mi. Waaye parti booba su demee ba dem di def ab coalition ak ñoom, foog ñu nekk ñoo xam ne daal nit ñi ñoo leen soxal ak tamit lépp loo xam ne rek dafay yokku te duñu doomu aadama yi leen soxal. Loolu moo tax nag ñoom su fekkee ne daal si presidential election bi second round dafa am, maanaam ñaareeli xidma ci li nga xamante nag mooy election bi, kon nag ñoom pare neen pour daal di liggéey ak ñeneen parti, waaye parti boobu dafa war a fekk ne ñoom ñi ngi taxawal doomu aadama yi te itamit nag te duñu doomu aadama yi rek a leen soxal. Ci ay kàddu nag wax na ne lu bëri loo xam ne ñoom pare neen pour daal di ko yokk fii ci biir réew mi, bokk ci di agriculture mi doon ab mbéy mi, ak tamit li nga xamante nag mooy wérgu yaram, jàng bi ak ndaw yi ñi daal di war a mun a am béréb bi nga xamante nag dineen war a mun a dem xëyi.
Internet bi, wérgu yaram bi, dundal nit ñi ak infrastructure, mooy yoon yi, mooy River Gambia bi, ok, mooy airport bi, yooyu yëpp dafaa isi demand, dafaa isi development. Su yooyu taxawee ba pare ak lu ma waxoon mooy yar, yarandeku moom mooy cancer bu nga xam ne mooy rey Afrique. Parce que soo yarutee di nga corrupt, soo yarutee doo dem, doo fonk sa liggéey, soo yarutee di nga dem di corrupt nit, soo yarutee doo gis Gambia, soo yarutee di nga gis sàcckat buy sàcca nga noppi bàyyi ko, soo yarutee di nga dugal nit place mu nekk sa mbokk te waru faa dugal, soo yarutee di nga jàppa nit muy sàcca nga maslaa ko.
Daal dina continuer ay kàddu di wax ne daal am na ñoo xam ne sax dañ dee wax ne PPP parti bu njëkk bi nga xamante nag moo taxawoon fii ci biir réew mi amul dara li nga xamante nag def na ko. Mu ne loolu moom nekkul li nit ñi war a sax wax, ndaxte nag soo ko seetloo lu bëri loo xam ne ñoom ñoo ko tàmbali woon ba beneen nguur daal di ñëwaat fii ci biir réew mi dañ ko continuer rek. Kon nag nit ñi war nañoo war a mun a bàyyi seen xel bu baax, xam ne daal PPP parti di nguuri ki nga xamante nag mooy former président dem si Yàlla Dawda Jawara, xam ne ne def na fi dara te itamit nag am na luñ fi commencé ba beneen nguur gi ci boppam daal di ko continuer.
PPP moom mooy reeni Gambia, te guy bu amul reen rek guy ba faa daanu. PPP bàyyi nañ fi history, Bàyyi nañ fi history bu bari, te tam ne def nañ history bi nga xam ne am na si ay sëkk-sëkk. Waaye PPP mooy only party bi nga xam ne mën naa gestu, xool si history bi, jël tànn si yu baax yi, si def ko. Képp lépp loo gis biir Gambia te mu nekk développement, PPP la dooree. Yoon yi, ferry yi, Gambia Ports Authority, Social Security, bridges yi, schools yi. Nit ñi dañ dee wax ne PPP dafa, government dafa waroon a def university bi.
Ci wàllum jigéen ak jigéen daal di seq dara wala góor ak góor daal di seq dara fii ci biir réew mi, mu ne loolu daal jarul sax pour toog di waxtaan ci li mbir mooma, ndaxte nag boo ko seetloo loi ak aada ak cosaan, rawatina nag ci wàllum lii di diine gi, amul dara loo xam ne daal nit ñi nga xamante nag ñi ngi fi fii ci biir réew mi nangu neen pour ñi daal di war a mun a yëngatu ci lu mel noona. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham. Su ko defee rek dañuy dem seeti press release bi bàyyeekoo ci OIC secretariat bi fii ci biir réew mi. OIC bi nga xamante ne moom la ñuy waajal fii ci biir réew mi nag, waral na kuréel bi nga xamante ne ñoom ñoo yore lu aju ci wàllu yoon yi ñu war a defar. Ñoom nag am na ay béréb yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko foofule ca West Coast Region ci yoon yi ñu war a defal ci Greater Banjul area bi, ndaxte wax nañ ne management of the Gambia OIC Secretariat ak ñi nga xamante ne ñoom nekk members of the subcommittee, ñoom ñëpp bokkoon nañ ci nemmeeku boobu nga xamante ne ñu ngi ko doon nemmeeku béréb yooyu. Soo gisee ñuy nemmeeku béréb yi nag, jàpp nañ ne dañoo bëgg a toxal nit ñu bari ñu nekk ci kaw yoon yi nga xamante ne moom lañ war a defar pour waajal OIC summit bi. Su ko defee nit ñooñu nag ñu dem yóbbu leen ci place yooyu, bokk na ci ay jaaykat yi nekk ci kaw yoon yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk jaaykat yi oto yi ak tamit ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi def seen i business yi ci kaw yoon yi nga xamante ne ni war nañ koy defar pour waajal OIC summit bi. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk members yu nekk ci Road Reserve Committee bi, ñoom nag jàpp nañ ne am na kuréel yu bari yi nga xamante ne ñoom ñoo si bokk, bokk na si National Road Authority, Ministry of Lands, NAWEC, Gamtel, NDMA, Kanifing Municipality, Brikama Area Council ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom it ñu ngi ci biir committee boobu. Committee bi nag jamono ji jàpp nañ ne daal dañ bugg a pour génnee nit ñi nekk ci kaw yoon yi di jaay, moo xam muy oto wala boog ay ñam ak leneen lu munti doon, ak ñi féete ci wàllu business bi. Su ko defee ñu bañ a am bunu xatal bi ñu leen di bunu xatal ci yoon yooyu ñu war a defal, rawatina nag yoon bi mu di Bertil Harding Highway bi ak yeneen yoon yi nga xamante ne war nañ koy defar fii ci biir réew mi pour waajal li nga xamante ne rek moom moo nekk OIC summit bi. Ñu jàpp ne nag OIC summit bi am na koppar yi nga xamante ne àggee nañ ko nguuru réew mi pour ñu defar yoon yu bari yi nga xamante ne rek ñu ngi fii ci biir lii di réew mi. Ci kaw noonu nag, Chief Executive Officer bu secretariat bi mu di Mr Yankuba Diba, moom tamit wane daal lii lu am solo la pour rek fexe ba gis ne dinañ jàppale nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw yoon yi, gannaaw bi nga xamante ne génne nañ leen ci seen i place yi, ñu am fuñ leen di yóbbu, ndaxte kat yoon yi suñ koy defar bëgguñ kenn ki nga xamante ne rek dina leen bunu xatal wala boog dina leen indi jafe-jafe ci yoon yooyu. Lu toll ci 20 yoon nag dinañ ko defar fii ci biir réew mi. Bu si gën a mag nag moom mooy Bertil Harding Highway bi, ndaxte boobu jàpp nañ ni daal yoon bu nekk daal war naa am ñaari lane, maanaam booy dem ñaari lane la war a am, booy ñëpp si tamit ñaari lane yëpp, buñ ko boolee dina am ñeenti lane yi nga xamante dinañ ko am ci benn tali boobu. Tali bu yaatu bu nganda la ñuy defar ci Bertil Harding Highway bi. Naka noonu tamit Head of Brand and Communication mu di Fali Fadera, moom tamit rafetlu na jéego yooyu bu baax a baax, di wane daal nemmeeku yi nemmeeku place yi daal pour toxal fa nit ñi. Loolu nag lu am solo la, yokkute la ci liggéey yi nga xamante ne ñu ngi see jublu pour fexe ba gis ne daal dinañ defar yoon yi pour waajal OIC summit bi ñu war a am fii ci biir réewu Gambia. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir réew mi, su ko defee ngeen teewlu ñu jublu ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar yi bitim réew yi nag dañuy dem seeti li xew ci réewu Nigeria. Nigeria nag lu toll ci 30,000 doomu aadama nag ñoom ñoo daw bàyyi réewu Nigeria dem toogee ji ci biir réewu Niger, maanaam foofu lañ laxoo, ñu bàyyi ko ci tund buñ gën a ràññee ci li di Maradi Region. Maradi Region nag nee nañ dafa am nit ñi nga xamante ne ay samba boy lañ, ñoo gàddu seen i ngànnaay di dugg ci biir dëkk yi, di dem ci dex yi nag di rey nit ñi. Loolu nag waral na Nigerian yu bari bàyyi nañ seen bérébu dëkkuwaay yi dem toogee ci réewu Niger, jàll booda bi. Loolu nag jamono ji buñ ko xaymee dina toll ci 30,000 doomu réewu Nigeria. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk United Nations Human Rights Commission bi, ñoom nag wax nañ ne nit ñi daw nag bàyyi seen i dëkk yi ci réewu Nigeria dañ leen fitnaal, loolu moo tax ñu daw bàyyi seen i dëkk yi. Ndax noonu tamit am na kenn ki nga xamante ne bokk na ci ñu daw daal, nee na moom bu mu doon daw nag mu ngi ànd ak ki nga xamante ne rek moom ab rakkam bu jigéen la, te kooka mu ngi doon matu, waaye nag mato bi sax dañ ko am pour bàyyi ñu daw pour sauver seen i bakkan. Waaye nag ci daw Nee na liir bi nag mu ngi doon dund, waaye nag jigéen ji doon matu moom dafa jaar nag génn àddina, buñ sukkandekoo ci ay kàddoom. Nigeria nag nee nañ fitna yi nu mel dafa dee faral di xew, ba looloo waral nag am na nit ñu bari ñi nga xamante ne ni amatuñu kóolute ci seeni kaaraange ci réewu Nigeria. Ci tund yooyu dañoo daw nag dem làqu ci biir réewu Niger. Léegi nag li làqu ci biir réewu Niger, buñ ko xaymee, dina toll ci 70,000 Nigérian yi nga xamante ne fitna moom moo leen bàyyiloo seeni bérébu dëkkuwaay yi. Foofule ca réewu Algeria. Algeria nag jamono ji taxi driver yi ñoom nag ñoo wone seen i ñàkk ànd ak nguur gi ci sarta yi ñu tëral nag ci wàllu dem ak dëkk bi, maanaam ci anam bu ñu war a liggéeyee. Ndaxte taxi driver yi nag nee nañ ñoom li leen naxari daal mooy lu leen nguur gi di laaj ci liggéey bi ñu war a liggéey, ndaxte loolu moom ñoom amuñu ko. Ndaxte loolu sax waral na génn nañ ci mbedd yi def seen ndoxam ñaxtu, dem nag ci buntu bi nga xamante ne wala ba kuréel bi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb taxi driver yi nekk ci biir réewu Algeria, nekk ci seeni capital li mu di Algiers. Seen union bi daal ci seen makkaan bi foofu lañ dem nag di wane seen i naxar, ndaxte kenn ci taxi driver yi sax nee na bu fekkee ne moom feeku na benn client lu toll ci 50 dinaar, mu di xaalisi réewu Algeria, ba noppi nag war koo jëndal li nga xamante rek moom moo nekk face mask buy jar lu toll ci 80 dinaar, mu di xaalisi Algeria, war a jënd tamit li nga xamante rek moom moo nekk alcoholic gel, maanaam li ñuy raxasee loxo yi. Mu ne kon nag da nga gis ne xaalis bu ko client bi fay sax, xaalis boobu du mun a jënd jumtuwaay yooyu. Kon nag loolu ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndaxte nee nañ mënuñoo liggéey jël lépp delloo ko client yi, ndaxte lu nguur gi di laaj daal ne loolu lañ war a matal bala ñoo jël ay client, loolu dafa cher ci biir réewu Algeria, te lu ñuy feeku daal matut ko. Kii di Hamza moom tamit taxi driver la ci réewu Algeria, mu ne union bi nag ñoom ñoo leen teg nag métit yi la yëpp, ndaxte union bi defaruñ taxi driver yi dara ci biir lii di réewu Algeria, ndaxte yàgg nañoo joytu ay jafe-jafe ci réewu Algeria. Saa yuñ joytoo nag union bi dañ leen di wax ñu ngi ci liggéey yi, te nag duñ gis dara li nga xamante ne union bi ñu ngi koy liggéey ci réewu Algeria. Algeria nag soo gisee ñu indi matuwaay yi le wala boog sarta yi la ñu tëral ko pour taxi driver yi daal si sukkandiku ci seen liggéey, lu aju ci jàngoro coronavirus bi la, pour bañ wàllaate bu bari bi. Ndaxte Algeria nag jamono ji lu toll ci 10,810 cases lañ am ci jàngoro coronavirus bi, 760 ñoom ñoo si ñàkk seeni bakkan. Nguur gi nag dañ bugg a wàññi wàllaate bu bari bi ci jàngoro coronavirus boobu. Foofa ca réewu Mali. Mali nag jamono ji kayitu xibaar yi ñu ngi wane ni am na cong bi nga xamante ne song nañ ko seeni soldaar yi ci seeni tund bi nga xamante ne rek mu nga foofale ci biir di réewu Mali. Foofa nag am na soldaar yu bari yi nga xamante ne rek ñàkk nañ ci seeni bakkan. Tund bi nag ñu ngi ko gën a ràññee ci li di Bukawera. Bukawera nag nee nañ mu ngi ci boori booda bu dox ci diggante réewu Mali ak lii di réewu Mauritanie. Foofa nag nee nañ fa la cong yi xewee, ñu rey si soldaar yu bari yi nga xamante ne soldaaru Mali yi lañ. Naka noonu it lu toll ci 64 soldaar ñoom lañ songoon, waaye nag gis nañ ne 20 rek ñoom ñoo si feeñal seeni bopp, ñu si ñeneen ñu si des yépp gisuñu leen. Kon nag ñuy yaakaar ne am na ñu bari ci soldaar yooyu ñu si ñàkk seeni bakkan. Mali nag nee nañ fitna bi tàmbali na depuis atum 2012. Fitna bi nag fi mu tàmbalee fa béréb bu ndaw la woon ci biir réewu Mali, waaye nag dem na ba law nag tasaaroo àgg ci yeneen tund yu nekk ci biir réewu Mali, ba jàll sax génn Mali dem foofule ci réewu Niger ak lii di réewu Burkina Faso. Léegi nag fitna bi am na doole lool ci biir réewu Mali ak yeneen réew yu jege lii di réewu Mali. United Nations nag wax nañ ne am na seen ñaari nit yi nga xamante ne ñu ngi leen di liggéeyal ci biir réewu Mali, ñu di ay peacekeepers. Ñoom tamit bokk nañ ci ñu rey ci beneen cong bi nga xamante defoon nañ ko foofule ca Western Region bi, North West Region bi nekk ci biir lii di réewu Mali niki dimanche bi ñu weesu. Ñu jàpp ne nag jamono ji ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour gis ne fitna bu nekk ci réewu Mali dinañ ko jeexal. Waaye nag nguuru Mali bi jamono ji li ñuy wax mooy ndax ñu ngi am yokkute ci xeex bu ñuy xeex fitna bi, wala fitna bi dafay gën a yokku di gën a law ci biir réewu Mali. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, am mbégte kontaante bi ci seetaan bi, di leen ñaax pour ngeen continuer di safoo Star TV. Jaajëfal Aliou ci caméra bi, naka noonu it ci machine bi, seen xarit seen soppe Seydou Camara di leen doon àggee xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.